Dëgër këcc, góor luñ ci bëgg dëgër këcc. Dëgër këcc benn produit la boo xam ni c'est à base de plantes et de miel. Amul benn effet secondaire, amul góob bu weex. Waaye da ngay toj sa monde de. Waaye bëccëg ak xaaji guddi foo toll di dëgër këcc. Day lay dolli kattan, dolli la doole, ba pare dëgëral la këcc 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 këcc. Te dëgër këcc traitement médecine traditionnelle chinoise. Ana àdduna bi kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise? Àdduna bi yépp a koy jëfandikoo. Dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine. Dëgër këcc, c'est 100% naturel, amul benn effet secondaire. Dëgër këcc, livraison en toute discrétion. 77 423 94 94 wala 77 423 97 97. Numéro bu baax baa ngi noonu, 77 423 97 97. Guddi gi day neex, kër gi day neex, gàlle bi day neex, féppay neex, féppay dëgër këcc.
Te jigéen la. Yaa ngi dégg? Jigéen war ngaa war a mën a ndamoo leneen lu dul ma gaynde laa wala nitu histoire laa wala man lu ma fekkee faj ko bay fëgg sa dënn. Barki Seydina Muhammad. Parce que man mi di wax ak yow nii tey, amul fit bu nekkutoon ci man. Man di wax ak yow. Waaye da ngay dem ba toll à un moment boo xamante ne da ngay stand by, bàyyi lépp mu sedd. Même sa nawle soo àndeek moom muy metti, mu leer na ne yow mi yéen a ngi ànd muy metti te mënatu leen def, ngeen tàqali ko si jàmm ak salaam, moom laa gis. Mais pas ngeen di defante ci ay réseaux sociaux, ndax réseaux sociaux dafa doon loo xam ne dafa garaaw ndax dafa garaaw. Xamoo ndax jëkkëru aw ama mu ngi ci réseaux sociaux bi, xamoo ndax jëkkëru Eva mu ngi ci réseaux sociaux bi. Te na ma Yàlla baal, ñu ñëpp ay jigéen lañ. Tey jii tey bu ñu gisee aw ama di fëkk dënnam, ñëpp xamee ko benn geste bi, tey lan la ñuy wax? Te jëkkëru aw ama dina teggi tànkam, dina ne man soxna si ma bëgg nii def kat la, wala du nangoo bàyyi, wala day fëgg dënnam, wala gaynde la, wala lii wala la. Te ñu nekk ay jigéen war a sëyi. Man su doon maay moom, damay jël un bon exemple si yow. Fii ku nekk sa bandi bopp nga, fii ku nekk sa gaynde bopp nga. Dégg nga maam? Ndax man dara dama koy natt ci sama bopp. Man amul ku ma ëpp toon fit ci kaw suuf. Def def ak sañ amul. Mais damaa dem ba à un moment donné, comme ni ma la wax lépp, ma jël lépp teg ci suuf, xam ne du waaja loolu. Jarul bàkkoo, jarul ndamoo di fëgg sa dënn. Li nga xamante ne góor ñi sax léegi ñu ngi koy daw, du jigéen mooy xëcc loolu ci kawam. Rafetul. Ñun ñëpp ay jigéen lañ. Ñun ñëpp ñoo far. Am na ñu jël bébé Eva def ko comme rakkam. Bu ma demee ba xam ne man ak yow mënatuñoo def, ñu tàqale ko si jàmm ak salaam, coow bañ a jib, vocal bañ a jib, dara bañ a jib, ñu teg lépp ci suuf. Ndax tey moom côté am na ay nitam, bébé Eva tamit côté am na ay nitam, mais après dafay indi beneen conflit boo xamante ne dootu doonate ci ñoom ñaar kese, mais ku ci nekk ci sa nitu moroom dina dem ba àgg foofu te du fay, maanaam du ko jar.
Mbaa xam nga ne Awa Ama nit ku baax la.
Barki sëñ Fallou Mbacke, te loolu rek doy na lépp, seede yooyu rek doy na lépp.
Waaw, nit ku baax la, mais xët-xët bi.
Nit ku baax la, nit ku mën nitam la. Mais
Gis nga, waxal waxal sax ba pare, après man bu ma coupé ma soog a mën a yeggali fii ci live bi ah.
Nit ku baax la, nit ku mën nitam la. Loolu seede yooyu ñu ngi ko man seede yooyu bokk na tax ma gën ko naw. Bien vrai, dëgg la, am na loo xamante ne mu ngi ci boppam. Ndax man gaynde bu jigéen lañ may woowee, man gaynde bu.
Réseau baa ngi daw, ma chérie, réseau baa ngi daw. Li ma bëgg a wax rek mooy laajal Aïda Dada. Awa Ama nit ku baax la, nekkoon na ci Aïda Dada di fecc, daan yeewoo ndoog Aïda Dada, di tëdd ndoog Aïda Dada. Mais li ma la mën a wax ba wax la ko mooy nul n'est parfait. Man tey sëgëm man maa dem ba bàyyi histoire. Man dama daan xeex. Laajal Ouzin Keita wala nga laaj Bouga ba Aïda Dada wala ñi ma xamoon ñi nekkoon Gazelle. Dama daan short laa daan sol, short, ay tik tik laa daan sol, débardeur, débardeur, débardeur laa yëpp. Duma takk soutien, duma takk dara, bopp neen laay bàyyi noonu. Xam nga fan laa daan xeex jee? Bu ma nee buñ ne maa yaa ma waxal wala yaa ma def, géej laay dem, géej, géeju Mali boobu fekk foofu lañ dëkkoon, damay jéggi rek dem géej. Laa jël ñoom Boga wala Aïda Dada, ñooñu la mën a expliquer loolu. Fa laa daan xeexi jee. Boo ma fenalee, fa laa daan xeexi jee.
Wala nga waxal ma loo ma warul wax, fa laa daan xeex jee. Mais après da ngay dépasser loolu, il faut dépasser ça. Awa, Awa, dama la ko ñaan. Woote, ku bëgg a woote mën nga woote ci 78 453 10 10. Awa, mën naa la ko ñaan, xale yi li ñuy xëccoo am nga ko, muy ñaanu waajur. C'est ça qui est important. Allô? Oui, ça va bien. Maa ngi ci jàmm, waaw.
Man la. Daf ma haut-parleur.
Def naa ko.
Ndey, boo gisee ma bëgg la, jàpp la, dama fekke sa yaay di la gërëm. Du benn yoon, du ñaar yoon. Seen kër lañ doon fréquenté ñun ñëpp. Tey xëy na tey ay magum jëmm lañ, ku ci nekk tey ber sa daara nekk ci leneen. Yaa ngi may dégg? Nga doon nit ku am jom nag. Ba ngay fay courant amoo 18 ans. Loolu man maa ko fekkee. Xam nga nit balaa ngay mën a wax dëgg sa nit nga fekkee. Yow ku la séntu ci torox day torox. Ku la séntu ci lu bon da koy dal. Parce que yow man sama nitu démb nga, dama laa xam démb tey soog a ñëw. Ñuy fréquenté sa kër. Ñun ñëpp seen kër lañ doon nekk. Du dëgg? Kon xam naa la bu baax. Ngay nit ku baax. Du dëgg? Kon boo nee pànk nga, ñun xam nañu yow pànk nga. Waaye nit day dépassé. Te ñun xam nañ ne da ngaa dépassé. Du dëgg? Xam nañ ne ragaloo dara, gaynde nga. Man loolu xam naa ko, man Aïda Fall. Xam naa ne yow gaynde nga. Du dëgg? Waa, loolu laa doon seede.
Merci beaucoup.
Parce que da nga toog ne pànk nga.
Merci.
Dañoo da ngaa nekkoon suñu xaritu démb bi.
Merci Aïda. Waaw, ñiy laajte numéro bi 78 453 10 10.
Voilà, kon loolu moo tax ñu dugg wax. Kon coow loolu ngay fay, yal na fay ci barke Yonent bi.
Merci. Allo?
Allo?
Oui.
Nga baax na, loolu laa doon.
Jërëjëf, kontaan naa.
Nga baax na, loolu laa doon.
Jërëjëf, kontaan naa, kontaan. Oui. Ça va? D'accord ma chérie, d'accord. Ok. Ndeye Mbëggee, su dee live bi ngay seetaan, woo ma ci 78 453 10 10, sama doom ji, borom Paris, sama rakk ji, sama taaw bu jigéen bi. Dégg ngeen ma, est-ce que Awa, man Awa, barke Seydina Muhammad, yéen li xale yi sàkku loolu la ko Yàlla may, muy ñaanu waajur. Bu la Yàlla mayee ñaanu waajur, sunu borom dimbali la, nga jël xaalis bu bari jox ko sa yaay ni ko comme Màkka jotagul, demal Fès. Awa, geste boobu nga def, Yàlla mën na la ciy dimbali ci lu bari. Mais bàyyil histoire, bàyyil coow, bàyyil coow ngir Yàlla war a sori, bàyyil coow.
Famata kaay.
Te lu ma ci mën nag dinaa ko dox ba ngeen nekk jàmm, yow ak bébé. Même bu ngeen sequl jàmm sax, bàyyante leen tout tranquillement. Fu ngeen daje, bu ngeen mën a waxante ça va, ça va, après c'est fini. Après bu leneen amaat. Gis nga, jàmm moo gën jamaa. Coow baaxul, surtout weeru koor gi. Man dama daan xeex suba ak ngoon, dañ ma daan fay sax may xeex nag. Man dañ ma daan fay may wër di xeex rek. Ku ma àndal, buñ la waxee dara.
Famata, mbaa doo waddal sama téléphone.
Ma xeex. Yow may ma 2000 rek, soo mayee 2000 ma gàddu xeex ba, yenu xeex ba. Nii sax sama nit ku ko laal ma yëngu, pardon. Mais ngir Yàlla war a suuli, Awa, bàyyi coow. Man yow laa sañ a waxal parce que yow yaay sama rak. Parce que li ma la sañ a wax, peut-être sequma ko ak bébé Eva. Su ma ko seqoon ak bébé Eva dinaa ko def, parce que démb bi ma ko ne boo paree rappelé ma, rappelé wu ma. Donc aw ma lu may wax ak moom. Mais yow mi nga xamante ne bi ma ne laa bàyyil coow bi, nee nga ma dimbali ma ngir Yàlla, bàyyil ma def lii rek.
Pare rappelé ma loolu cër la, loolu cër la. Mais bébé Eva, dama yëkkati sama téléphone wax ak moom li may wax ak moom, yaakaar ne bu paree dina ma woo pour ma bëgg jàmm rek, parce que jàmm man indi jàmm moo ma war. Baro, xanaa suñu borom weeru koor gi dafa fàtte tënk seytaane. Ah Baro, fàttew. Mais man xam nga man loolu dañ ma koy wax fii Géejawaay, mais man miinanteew ma ak moom. Ah loolu la ma Fasis mi wax tey, mais mënumaa musuma Petit Dieye doon na ko wax fii, mais man musuma. Mais li ma mën a wax ci moom mooy xale bu yaru la. Man fu ma gis day ñëw, lu mbooloo mi bari bari dina ñëw nuyu ma, te man loolu moo ma gënal milliard. Mais damaa bëgg rek. C'est pas ton problème ki ne, c'est pas ton problème, je te demande, du sa affaire yow, c'est pas ton problème. Tëjal sa gat, ok? Tëjal sa gat, demandew ma la. Reewoo sax. Man jàmm rek, jàmm rek moo tax ma waxoon ko na ma woo, mu woo ma, ma xool ñun man ak keneen ak keneen ak keneen, ñu xool nuñ ci doxee jàmm, parce que jàmm lu ko waay jënde jar na ko. Man li ma wax démb dafa leer. Waxal li ngay wax nga bàyyi jooy. Borom caq day maytu borom baatu neen. Boo déggee ma ne ko borom caq day maytu borom baatu neen, ni ko ne pleure pas, ni ko borom caq day maytu borom baatu neen. Man li ma waxoon, man li ma wax, bu nit taxawee sañ naa ko wax. Xam nga tax ma ne ko borom caq day maytu borom baatu neen? Moom dafa am ci lu muy yëngu di jee di bégal doomu aadama yi. Awa mu ngi ci showbiz bi di jàppale Sidi Diop ak Bijou Ngoné ci seen liggéey, bokkuñu. Loolu tax ma waxee ko ko doon woo Awa Ama ni ko ngir Yàlla wa rasuli bul wax bu live. Mu ne ma dimbali ma ngir Yàlla, sama mag nga, sama xarit nga, mais bàyyi ma ma live. Ñaan ma ko, ma ne ko live-al, mais bul wax mukk loo warul wax. Ni ko Awa, mu ne ah, ma ne ko gàmm lu mu metti metti yéen ñaar doon ngeen ànd. Maa ngi nii ci kaw, gis nga am na yenn naafeq yoo xamante ne bëgguñu ay nit yu nekk ci jàmm. Yow Baro ngi nii toog, Baro ngi nii tëdd, mu ngi nii tëdd di lido. Dafa am nit ñoo xamante ne ay naafeq lañu.